Mbokki région bu Louga loo, yéen mi may dégloo fii ci commune bu Léona Ndiaye ak li ko wër, ana ñu doon laaj ay équipement de chambre, de salle wala sax ay équipement d'accueil? Léegi seen adresse jege na leen.
Waay.
Ay ca kon mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, gaaw leen gaaw fekk ma Léona Ndiaye, ma jàpp seen loxo yóbbu leen ci waa menuiserie Kër Maam Thierno Birahim.
Waaw, nekke fii ci ancien marché bu Léona Ndiaye, en face guy gi. Leer na.
Boo fa demee di nga fa fekk ay xale yu xarañ, am compétence, man li ñuy def, di defar ba mu baax, teg ko ci xam-xam ak temps.
Macha Allah.
Waa menuiserie Kër Maam Thierno Birahim dañuy ànd ak jamono di defar ay lal, armoire, angle, étagère, banc, table à manger ba ci porte royale. Xoolal ma yi lal yu tegu ci temps.
Laf cet.
Waaw mbokk mi, yow mi doon taamu matériel bu baax, dëgër, confortable, am sécurité te ànd ak jamono, fekk ma menuiserie Kër Maam Thierno Birahim.
Leer na.
Ay ca mbokk yi, rang muy gaaw, wax leen li ngeen bëggoon: modèlu lal bu bees, modèlu armoire bu bees, modèlu angle bu bees wala sax modèlu fauteuil royal.
Waaw.
Loo si mën a yittewoo rek, gaawal gaaw jokkoo ak Baye Fall yi, ndax xale yi kat seen loxo set na, sell na, am na qualité te wóor na.
Nay gaaw.
Ay ca kon mbokk yi, képp ku yittewoo matériel yu am classe yi te ànd ak jamono, mën nga jokkoo ak patron Baye Fall yi di Mayacine Sène par WhatsApp.
Waaw.
Ci 70 679 48 59 wala nga jokkoo ak moom ci 76 831 23 56.
Ayca.
Te dëgg-dëgg dégg naa waykat ba naan boo bëggee jooy tooñal ku la man, waaye man si sama wàllu bopp bi ma gisante ak waa menuiserie Kër Maam Thierno Birahim, gëm naa ne ku ko man ak ku koy jéem duñu benn.
Dafa leer.
Ak liggéeyu Baye Fallu Maam Thierno Birahim yi rek du yëfu sapeur, am ngeen tapis rouge ci seen gox, rang muy gaaw.